Koo fi bokkal looy def Sénégal du la bëgg 100%. Ki nga bokkal showbizu musique bi du la bëgg. Ki nga bokkal média bi du la bëgg. Ki nga bokkal ngay oustaz muy oustaz du la bëgg. Ki nga bokkal sëriñ ngay ñaanalaate muy ñaanalaate du la bëgg. Kiy jaay oto ngay jaay oto du la bëgg. Ku ubbi restaurant nga ubbi restaurant. Ku ne kay sa rival ca la ngay def, kookoo lay gën a bañ.
Yal na ci Yàlla.
Sénégal la, du Gambie, du Mali. Fii li fi am ñëpp a ko xam. Xam nga lu fi xew? Siiñante ay bëñ yu weex, mais deret a ko lal. Mooy ki lay siiñ bëggu la, day fen. Da ngay fiir ci sa bopp.
Boobu siiñ.
Say secret gardel ko sa bopp, Vito. Bul waxtaan ak kenn ba ni ko nangam laay def, nëbbal sa lépp.
Na sa xel dal.
Xoolal. Réew mi, xam nga fan la toll? Pat ak organisé wu.
Na sa xel dal.
Looy ne organiser ko. Boole ko patt bu kenn xam foo jëm. Soo amee six kër, ku la laaj ne ko fondement guma sax, amaguma dara. Dañoo bon, dañ lay rey, yàqal la nga perte. Nekkal ci li nga nekk, organiser ko, boole ko patt pataaral, kenn bañ a xam ci looy dund. Soo ko defee rek noppalu.